Dañuy wax ne ñeenti yoon la tudd tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñaata damir la alquran tudd mu dellu jëm yonent bi? Ay junni damir la doon. Waaw, ñaata damir la tudd? Yasalunaka an nangam, yasalunaka an nangam, yasalunaka an nangam. Loolu kagoogu ak hoo ak ay damair yoo xamante ne day dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ab lim bu bari la ci biir alquran. Mu mel ni kon tudd gi tur bi ñeenti yoon am na lum jubloo junj foofu. Sëriñ Tuubaa dikk roy alquran ci loolu, jël ak xasida junj ci yonente bi ba mu àgg te tudd ko, te saa bu waxee jikko nga xam jikko yi yonente bi ko. Ndax ba ci njëlbeenu xasida gi lay wax ni lahu ushiru bi da sanaay, waaw, moom laay junj ci tagg yi, daal di wax nag tàmbali nag naan zaakal mutaa zaaka shujaa bihi yuraa zawul ibaai zaakal waliyu zaaka najiyu zaaka safiyu zul ittibaai zaaka alxasibu zaaka nasibu, noonu zaaka alxajib bari xibaay. Noonu la ko junjee, di ko junj, di ko junj. Li ma ci yéem mooy bi mu junjee ba àgg ci al xulafaa rashidun, def leen a junj, te ku mu ci junj rek nga xam diw la jublu wax. Jëlal alal atiqi baabi tariqi axil wusuuqi kullu ridaay, ku ne xam ne Abubakar la jublu junj foofu. Bu mu ñëwee ci Omar, bi mu waxee aw melokaanam rek kenn du ko nattale, ndax dañ ne alal waziri sayfil bashiri ridal qadiri mujril qadaay. Waaw, bi muy tagg Seydina Ousmane, tagg ko ci kersa ba mu ko junjee kenn du ko nattale, mu ne ala diyaai axil xayaai xayru ridaai min sil baqaay. Ana nu mu taggee Seydina Ali? Dañ ne ala qaribi laysil xurubi ridal mujibi mahartiqaay. Bi mu jàllee mu tagg ahlu badar ñëpp, ginnaaw bu saxaaba yi jàllee ahlu badar la ci teg, ndax dañ ne ala saxaaba zawil ijaaba yawmal kaaba ridal sanaay. Dooge nag dajale saxaaba yëpp nag ne alal jami rida sami alal jami. Waaw, lu xar baax la xasida googu.
Yéeme na.
Waaw, dafa xar baax lool. Nga xam ne léegi kon dafa mel ni sëriñ bi liggéey bi, xidma bi, tagg la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tagg waa ngi ne leer na ci jës bu bi, leer na ci mawaahibu bi, waaye boo xoolee ba ci salawaat yi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, demal nga jëli ba tey tagg yi Muxaddamaat am daal. Damay indi ñetti xasida yooyu nga xamante ne moo gën a siiw ci biir, nga xam ne bu mooy buntu tagg yi daal. Jës bu, mawaahib, muxaddamaat.
Muqaddamaat.
Waaw, muxaddamaat. Sëñ bi mi ngi ko tënke wa innaka la ala xuluqin azim. Kon ba léegi rek ci biir xidma bi laay wax noonu. Léegi xidma bi tagg la ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi ma ni muxaddamaat mu tënke ko arafi wa innaka la ala xuluqin azim. Araf bu ci ne mu def ko bunt bi fukki way la ak juróom benn. Mi ngi ko tàmbalee ci wa siqtu bi rabbil arsi zil juudi wal afwi mahal Mustafa, ngir rek woon la ni fi mu teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fa ko yàlla teg la ko teg. Waaw, ndax yàlla laa ilaha illallah muhammadun rasulullah la bëgg ñu teg ko ci. Sëriñ bi xasidaam yëpp li muy wundu mooy baatub laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, mooy li ma wax léegi rek. Ba mu taggee yàlla, sant yàlla ci alquran, julli ci yonente bi la ci teg. Bi mu agsee fii ba mu ne wa siqtu bi rabbil arshi zil juudi wal afi mahal Mustafa la ci teg. Léegi noonu la ko taggee, tagg yu yéeme nag. Bu demee ba ca biir mujj xasida ga, ma ngi cey wax ne ko masaayaaka yaa kulli, yaa kulli la ko wax. Waaw, say ngëneel yow sama lépp la dal kulli xat jalat walakinaha jallat an shi'ri wa nazmi. Waaw, ne ko say ngëneel yow mii sama lépp, say ngëneel ku ne gis na ko, waaye nag ëpp na woy, ëpp na wesar. Waaw, kenn mënu ko woy, kenn mënu ko wesar. Wax na ni maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun. Waaw, maqaama bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee fàddu na ku dul yàlla. Fal taqra an suurata najmi. Mu mel ne dafay jubloo junju jege gi yonente bi dem ba jege borom, xaaba xawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa. Moo tax mu ne la maqaama moom am fàddu na ku dul yàlla. Boo bëggee xam ne fàddu na ku dul yàlla, demal nga jàngi suuratu najmi, ndax da nga xam ne jege na ko jege boo xamante ne ku dul yàlla xamu ko. Fal taqra an suurata najmi.
Jërëjëf sëriñ bi. Dafa mel ne li des ci waxtu wi néew na lool, day toll rek ci 2 minute. Ñu bëggoon nga tënkal ñu li nga xam ne moom lañ mën a déggee nag ci lii nga xam ne moom lañ doon jàngate tey jii, lan lañ ci mën a jàngate daal ci Taxawaay boobu nga xam ne sëriñ bi taxaw na ko ci wane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm, wane ko itam ci bind, ak liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéeyal na ko ci xasida yooyu.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Dama ci déggee rek ñaari mbir, ndax sëriñ bi ginnaaw bu mu tàgg yonent bi ci ay jikko, fi mu gën a tarkiis ci ay jikko mooy wasatiya gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan dund, mooy digg doomu gi mu daan dund ci diggante bu waree nooy nooy nepp, bu waree tar tar ba kenn du ko nattable. Seetlu boo xoolee ci Mawaahibu, tudd na ko fa ni jannaatu haadi niiraanu aadi. Waaw, léegi àjjana yi ku jub la, waaye sawaraw ku dëng la. Dégg nga, boo demee ci Muxaddamaat ma ngi cee wax ne yaminu nabi fiha ataaya li sittida, waaye nag yasaaru nabi fiha xafaaya li sittida. Loolu la tënk ci masal ci xasida gi mu tuddee gi mu tënk man yuti rasula faqad ataa Allah, mu tàmbalee ci midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma, mu wax ca ne lahu leynu bi tashdidi, waaw, wal bisru bi saddi. Xam nga lu ci war a jànge? Lañ ci war a jànge mooy jullit bi ni saxaaba yi meloon rek la war a mel, mooy ashiddaau alal kuffaari waaye ruhamaa baynahum. Jullit dafa war a boole tar ci kaw ku ñëw war a yàq digganteem ak borom, waaye noonu la war a nooyee ci képp ku koy defar, ku koy dimbale ci digganteem ak borom. Maanaam njàng moom daal ñu jàng ko ci lu am solo la.
Jërëjëf sëriñ Bassirou. Kon xam naa mbokk yi jullit yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak di ñu déglu, dégg ngeen ni nga xam ne ni la sëriñ Bassirou leerale taxawaayub sëriñ Tuubaa ci wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir ay mbindam. Dégg ngeen itam ni nga xam ne ni la ko liggéeyale ci biir ay mbindam, waaye dégg ngeen itam liñ ci mën a jàppee te mooy nooy su nooy jotee, waaye dëgër këng it su dëgër jotee. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di tàggu foofu, di tënk kaddu yi, di sant sëriñ Bassirou bu baax ci leeral gi nga xam ne leeral na ko ci bind bi nga xam ne moom lañ doon jàngat tey. Di sant itam mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, di séntu ñëpp, di leen ñaanal ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, te sunu borom nangul leen seen i jaamu Yàlla ak seen i ziyaara yi nga xam ne moom la ñuy def ci màggal gi. Ñuy séntu ñëpp tey ñaan ñu teew ko ay at yu bare bare bare, sunu borom yàggal fi Cheikh Sidil Muxtaar, yàggal fi njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tuuba, Tuuba, sukuran taaba.
Waxtaan wu am solo woowu la leen indiloon kon tey, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Incha Allah ëllëg daa ñëwaat ci yeneen waxtaan ci jamono bii nga xam ni ñoo ngi waajal màggalu Tuuba 18 safar. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tuuba, Tuuba, sukuran taaba هلا يرتفي بالأختابا ولا دا توبا ولا دا توبا سكورا تابا هلا يختفي بالأختابا إن شاء جل وفي الاثنين تيابنا ووصل الكونين من خطاب إليه ساكرا في سير مولد النبي ساكرا.